Man Soumboulou maa ngi seetaan Sénégal Live, waxtaan bi foofu la. Sénégal Live, yéen nag mbaa kar ngeen ko, mbaa yéen it yéen a ngi koy kar, mbaa yëg ngeen ni waxtaan bi foofu la. Sénégal Live, kon léegi léegi lay doon. Sénégal Live, kon léegi léegi lay doon.
Li tax nag may wax mooy final la ga, ñaari dëkk ak dëkk la, waaye am na lu am solo loo xam ne yow miy seetaan télé, bu la ko match jaral, bu la ko dara jaral, su timis jotee bàyyil match bi nga dem nga julli ci. Waaye dëgg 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 nga ni jullit nga, sa premier contrat yaag sa borom la, sa final yowmal qiyaam la de, final bi yowmal qiyaam la de. Allahu akbar, foofoy final bi. Fii finalu àdduna la. Fii moom bu neexee arbitre mu sàcc ko, bu neexee FIFA, bu neexee CAF, ku mu neex mu sàcc, mais fële laa sàcc amul. Te foofu ku fa xës ba am coupe am nga ko ba faaw, ku ko fa ñàkk ñàkk nga ko. Kon final bi mooy dem àjjana. Mbokk sénégalais nga, patriote nga, bëgg nga sa réew, bëggal yaa xam, waaye nag jullit nga, la nga war a jiital mooy jullit. Allazina hum an salaatihim saahuun, waxtu wi ñu koy def du sori timis jot. Jege mbokk, jógal nga jël sa satala, jàppul, demal jàkka ja nga julli. Soo paree yaa xam nga dellu. Waay waay, li ngay seetaan ña koy def ñoo ngi ko fay def, yow seetaan rek nga ci am ak kontaan. Boo gañee lu mën a nekk la, war nga kontaan, waaye bu mu la yàqal julli. Mbokk yi, julli kenn du ko fooye. Xool leen Umar ibnul Xattaab, ñu ngi ko jam ci julli fajar, biir bi di sotti deret, jullit ñi julli, mu ñëw ni Ibnu Umar yëkkati sama bopp ma julli. Xoolal ma kooku, koo xam ne dañ koo jam. Ki tele tee julli ji moom, waxuma la jam, buñ ko koŋoon du julli ji. Ah yow ki xam ne seetaan football rek moo la tee julli wala bëri, buñ la nee koŋ réel nga jaar fa, bu sa bëñ mettee nga ni doo julli. Mbokk, amuñu lu dul julli. Umar ibn Xattaab ne laa xazza fi l islam liman taraka salaa, nee na amul cër ci islam ku bàyyi julli, amoo cër ci islam, ku bàyyi julli amoo cër ci islam. Kon nag